Ndax doomu xaraam bi nga doon laa bugg a faj. Ndax ki tax ngay xeex ñëw ne ma: "Grand pape, yow li nga wax sama sëriñ bi, yow yaa rottu ndey." Ndax doomu sëriñ boobu mu nga Lisbonne, mu nga Amérique, mu nga dem di liggéey normal. Yow amoo sarat ndeyam, sa ndey nekk nii, sa baay nekk nii, demoo lijjanti nool dimbalee sa ndey ak sa baay bi, ngay xeex naan dangay wër nit ndax danga koy sëriñ bi ngay xeexal. Yaa ñàpp sa ndey. Yow di nga jóge Sénégal, jóge Sénégal ak sa toroxtaange, amoo sarab ndeyam moo la tax a jóge Sénégal. Sa yaay jaay ay takkaayam ba nga dugg ci oto, ba nga dugg ci gaal, mbaa nga dugg ci avion, ñëw ba ci Europe fii, fekk sa moroom yépp di liggéey normal, di lijjanti seen waa kër yi, ngay dox di wër nit naan sëriñ bi la wax dara, dama koy dem, dama koy faj. Ñu kat sa ndey ci kaso bi pendant 5 ans. Bu ma la tëggalee sama loxo ci kaamil ne la junni du jóge kër sëriñ boobu dugg ci sa kër ndey ji, kon war ngaa xam sa bopp. Bu grand pape di wax, war ngaa xam sa bopp. Ndax sëriñ bi bu la mënaloon dara ba ngay départ Sénégal, mu jox la paasu aller, joxu la paasu aller, joxu la paasu retour. Nga dem ba France, nga dem ba Italie, mbaa nga dem ba Espagne, toog di saaga ndeyu nit ndax sëriñ bi. Sëriñ bi yow daf laa xam. Ñaata yoon la la gis bi nga juddoo ba léegi? Xamu la sax. Sëriñ bi mu ngi lijjanti boppam, ay doomam ñu ngi ci Europe bi, ay doomam ñu ngi ci kaaw bi di lijjanti, di yéeg oto yu neex. Yow bi nga fi ñëwee ba tey chimique ngay fayeeku 1200 euros, moom ngay jël di ci lijjanti sa père, di ci lijjanti, di ci lijjanti sa yaay. Sëriñ bi tax nga xeex ak la ñu jël la noq la ci kaso bi. Ngay toog naan sëriñ bi. Te ku la dàq xeexal sëriñ bi, boo ko laajee ndax am nga numéro téléphone sëriñ bi, mu ne la non, non, vraiment man moom aw ma ko quoi, mais sëriñ bi moom dafa nekk sunu lépp. Salan la. Man dinaa nekk fii di lijjanti sama as tuut, di dimbale sama njaboot, di lijjanti sama as tuut, di dimbale sama njaboot. Gisuma sëriñ, dégguma sëriñ, gis ku wax sëriñ dara, ma lay wër naan damay xeex ak yow. Dama laa tal, taluma la. Sëriñ bi ana njabootam? Du ko xeexal. Yow nga ñëw ba fii war a lijjanti seen waa kër yi fee, di lijjanti ay nit naan danga koy kii, ba ndogal dal la fa, ñu jël la ne la ràcc ci kaso bi. Kan mooy ñëw di la jàppale? Ma ne 1000 francs yeeg 2000 yi nga doon envoyé sa yaay, ma ne kan moo ko koy xel di envoyé? Ma ne kaso boobu bi nga fa duggee ba léegi nii, kan moo nekk ci xeetu sëriñ bi ku ñëw fekk si la fii di la seet si? Contre ma sëriñ bi, mais damay wax li raayit. Bu dee amul rek, nee leen ma amul. Kaso Rëbës moo gën a jege. Kaso Rëbës moo gën a jege. Kan moo fa mus a dugg kaso ba njabootu sëñ bi mbaa sëñ bi ci boppam déplacé wu ak otoom ñëw seet si la, laajte la rek? Buggal sëñ bi, mais naw lool sëñ bi, mais sëñ bi li nga bëgg ci moom na ko bëgg ci yow. Kaso bu Rëbës moo gën a jege ak kaso bu Sébikotane. Kan la fi sëriñam taal otoom ngir Yàlla ak jëmm Seydina Muhammad ak gëm gi nga gëm maamam, mu déplacé wu ñëw ba ci kaso bi seet si la? Ñaata nit lañ tëjoon en 2021? Plus de 2500 personnes. Kenn déplacé wuwul parce que yaa ngi xalaat ne boo demee ndogal mun na caa am sax ñu tëjaale la. Amul kenn ku ci déplacé. Man nag 2021 daf maa wax sama bopp, man daf maa wax lu bëree bëree bëri ci àdduna bi. Moo tax yaa ngi xool catholique bi di ko jéppi, moo la gën a gëm Yàlla 100 000 yoon. Bu ñu génnee woon ñi nekk ci kaso bi yépp tey, buñ ci wëññee 50 catholique, du mot 100 catholique.
Bloqueel ma Ahlu Sunna mi, bloqué ko définitivement, mu génn ci live bi définitivement, bloqué ko. Tapote leen live bi tuuti, ñu bañ koo signaler, comme lii buy génn nii rek dañuy dagg live. Tey mu neex de, tey nag sama yaram dafa tàng. Live Grand Pape la, boo meree génnal, boo fi commentaire ma saaga sa ndey, te li may wax doo ko mën a dini. Bloqueel ma Ahlu Sunna mi. Bloqueel ma waa ji balaa ma koy bloqué. Merci, merci Bams, vrai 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 combattant nga. Am na ñoo xam ne dama lay wax mite leen, am na ñoo xam ne damay wax mu bloqué la définitivement. Kan lañ ci mas a tëj Europe, sa sëriñ déplacé wu ñëw seet si la? Loolu benn laajte la. Boy yi nekk Espagne, la majeure partie amuñu ay këyit. Kan la ci sëriñ bi masa déplacé wu dem ci consulat bi nga xam ne mooy joxe këyit yi, mu ñaan ndimbal ngir xale yi am këyit? Ban sëriñ moo ci masa toog bésu màggal, mbaa muy gàmmu, mbaa muy Kazu Rajab, mbaa lu mu man di doon, bu ne xew-xewu Tuubaa, xew-xewu fu mu man di doon, fu ne dëkk diine yépp, xale bu ci nekk am na tey taalibe bu nekk ci kaaw bi te amul këyit? Est-ce que gàmmu gi mbaa Tiwaawan gi mbaa Kazu Rajab bi mbaa lu muy neex yépp, am na kenn ku ci jël temps ne ñu ngi nuyu sunu mbokk bitim réew yi, di leen ñaanal jàmm ak xéewal bu bari? Bari na ay xale yoo xam ne amuñu papier ci Europe bi. Kon ministre bi nga xam ne moo yor wàllu consulat yi, ñu ngi lay ñaan ndax sunu taalibe yooyu nga xam ne ñoo génn réew mi te amuñu këyit. Benn parenthèse bu ndaw ci biir xew-xew bi, juste wax, parce que wax bu xasee ba génn, nopp yi koy dégg ñooy ñor. Ministre boobu noonu, consulat ba, lu ñu dagg ci vidéo bi mu dem dina am, ah, kilifa gi de wax na, mu yombalal gaa yi tuuti, juste yombalal leen ko rek. Ñaata taalibe tey jii ñoo nekk biir Espagne amuñu këyit, dañuy àbbante ay këyit? Te kooku noonu àbbu këyit yi day dóor ba weer bi jeex, ñu ne daayira diw bale day wax dëgg Yàlla gaa yaa ngi cay def, ñu ne fu mu jëm, ñu ne ci sëriñ diw. Sëriñ bi bu xaalis bi ñëwee lijjantiwul ku am papier, ku amul papier. Tayal na sax wax ci juste rajo bi ne maa ngi ñaan ñépp, képp koo xam ne yaa ngi bitim réew te amoo kayit, Yàlla defal la ko. Benn parenthèse bu ndaw. Ah, loolu doo ko dégg mukk ci àdduna, parce que ñoom seen intérêt rek la ñuy dox. Fokk ñuy waxante right, àdduna bi dañ koy partagé woo. Nekkul ne yaa toog ci kaw chaise bi rek yaa fa war a toog, lu ñëw nga di xaaj te doo. Mais yow même boo defalul nit ñi tamit nga wax, wax dafa fort, te wax balaa muy gën a fort nga woote ñépp ñëw, mu wóor na la lii sa bésu maam la, yow sa maam la, yaa waroon a lijjanti sa bésu maam bi, waaye dangaa toog ñaan ndimbal ñépp, ku nekk bàyyi li nga am, ñii rey ay nag, jaaykatu kànja bi rey bëyam, jaaykatu bisidéem bi rey nagam, kii rey, kii rey, kii rey, ñu boole ngir màggalal la sa maam. Te yow waxoo lenn lu jëm ci askan wi. Lii mooy sunu problème te duñ ko wax, ndax boo koy wax ñu ne sii sa waay kii ni mu koy waxee nag dafa garaaw de. Mais li ma la wax nii, bu dee du dëgg rek nee ma pardon grand pape waxoo dëgg, ñu jéem a réformer waat wax ji, ma xam nan ngeen koy déggee yéen. Buy laajee njar ñu njar ko, bu laajee dolli meew ñu dolli meew pour nga gën koo mën a consommer. Laajte maa ngi leen di laaj, bindal leen ma ci commentaire yi, est-ce que yéen a may comprendre, oui ou non? Bu laajee njar ma njar ko. Ñu bari duñu déglu live bi parce que amalu leen intérêt. Yéen a ngi koy dégg.
Muy murit di tiijaan di laayeen di ñaseena, ku si déggul wax ji rek ma njaraat ko, ngeen gën maa comprendre. Man ndax ñépp laa faral, ñépp laa faral. Tey jii boo demee Espagne baa nga dem foo man di dem tey, murit baa nga fa di liggéey guddeeg bëccëg, amul papier. Pourtant participation am day ñëw si daara ji, si daayira bi en chaque fois. Mais loolu noonu daa am ku koy récupérer. Mais lan mooy fay bi? Boo ma mënul delloo dara, nga waxal ma juste na nguur gi taxaw si ñi nekk bitim réew ndax ñu am ay papier mën a liggéey. Point barre. Mbaa fi jàng yi di neexee, fi bés bi di neexee, ñu ne conférence su sëñ bi mu ngi commencé. Première parole yi mooy sant Yàlla, sant sa maam, ba pare sant ñi nga xam ne nii ñoo waral bés bii muy neex. Ndax taalibe la. Bu doon Mbàkke Mbàkke bi kese ak Mbàkke Mbàkke bi kese, bés bi du neex de. Kii daa jóge campement, kii jóge fee, kii jóge fee, moo waral ñu naan ah, xew bi de bëri na nit. Waaye ñooñu jóge boor bu nekk nag, ku si ne dangaa àndaale sa ab copp na xew bi gën a mun a neex. Kon bu ñuy sant, nañu sant Yàlla, sant Seydina Muhammad, sant maam Borom Touba, ba pare sant ñii ñi nga xam ne nii ñoo fulandi affaire bi ba mu toll nii. Am de, muy Tiwaawan, muy fu mu mën di nekk fu ne. Bu doon dangaa organiser say organiser, gisoo ma Sàmba, gisoo ma Paate, gisoo ma kii, boo moytul di ngeen wéet de. Buy xumb, ki sant Fay la ak ki sant Juuf ak ki sant Saar ak ki sant de, ñooñ noonu noonu ñoo ñëw dajaloo fii ba nga mën ne xew bi bari na nit. Mais bu dul woon loolu du am de. Ndax Tuubaa tey jii boo fa génnee woon ñi santul Mbàkke, dëkk bi dina wéet de, dina wéet trop trop. Nga bàyyi fa ñi sant Mbàkke kese, boo moytul boo gisee nit ren balaa nga koy gis déwén de. Kon dëkk ba buy neex daa am ñeneen ñoo xam ne nii sant ñu Mbàkke, sant ñu Faal, sant ñu Buso, sant ñu kenn, dañoo ñëw nangu sant ba, bàyyi seen santu baay ngir sa santu maam. Kon ñooñu noonu dañoo jar di fàttaleku nag. Ñu génn Tuuba ne saraax biir Kawlax ba pare nag ñu doog a ubbi ligne bi. Tapote leen live bi. Gis nga gars yi ñu ngay daw. Kii nee na ma: est-ce que yaa ngi liggéey? Waaw, maa ngi liggéey. Sama liggéey normal mooy raxas day. Raxasum day gu metti laa nekk. Dangaa bëgguma embaucher la. Raxas day de laay liggéey. Xaw ma nag yow loo bëgguma liggéey, ma ne raxas day laay liggéey. Gaa yee saa ma raxas mu takk fii, ma ne ko nii. Waaye fomp, raxasu, def nii. Tapote leen live bi tuuti, s'il vous plaît. Tapote leen live bi, tapote leen balaa ñu koy signaler quoi. Dañuy signaler lu bari live bi quoi. Moo tax bu ñuy kii de en même temps del def nii, bu dee 5 minutes sax, bu dee même pas 50 secondes sax nga tapote nii, ndax live bi gën a taxaw. Ñëw leen ñu waxtaane ko. Ndax sëriñ bi moom lañ war di baal ma àq, am sëriñ bi moo war di wax baal leen ma àq? Loolu tamit dinañ ko lijjanti de. Kuy bàlloo àq sa moroom si? Jullit bi moo war di bàllu àq catholique bi, am catholique bi moo war di bàllu àq jullit bi? Kimit bi la am ceddo bi? Ñan ñoo war di bàllu àq seen moroom? Ñan ñoo ëppale àq te foog ne ñoo gën a jege Yàlla? Lii tamit problème la de. Saa ngay sol sa ngàddam sawadoor di yuuxu yuuxu ñi foog ne yaa gën a sës Yàlla, fekk boobu yaa gën a sori Yàlla, parce que li ngay def yépp Yàlla àndu ci. Buñ ne sëriñ diw moo ñëw Espagne mbaa sëriñ diw moo ñëw France, taalibe yi jóge booroo boor fàq, ku am këyit ak ku amul këyit, ñëw jox la seen ay 10 euros ak seen ay 30 euros, nga boole taxañ mu mot 10 000 euros, nga wàcc Sénégal.
Mais Yàlla ak sa barke maam, yow liggéeyoo xaalis bi, sa barke maam lañ la ko joxe. Kon yow, comme sa barke maam lañ la ko joxe, lan ngay defal sa maam jooju? Lu sa maam gën a yellool mooy kat bu mënoon a dellu siwaat ba gis situation bi nu mu mel, dina ne: "Kaay leen ñu ñaanal ñii di liggéey di ñu jox." Ñaan bi nekkul nga tàllal loxo de, déedéet. Ñaan boobu ci Yàlla moo koy nangoom, du ko nangu, mun na am sax du ko nangu. Waaye ñaan bi gën a garaaw ci ñaan yi, nga xool doomu aadama bi lu mu soxla, dafa ñëw Europe, amul papier mbaa kii, nga ne: "Ah, papier bi fan lañ koy ute?" Ñu ne fële lañ koy ute. Nga jaar fa ñuy defare papier yi, toog ak kay defar papier yi ndax mu tax nga jooy ko say papier taalibe yii. Mais amuñu temps bi. Yàlla xam na ak yonent bi, amuñu temps bi. Mais loolu moom nga mën a defal taalibe bi pour mu sentir ne yow kat vraiment sës nga si moom. Waaye may jël li nga am rek ba pare dem sama yoon. Lan laa lay def? Yal na la Sëriñ Tuubaa fay. Sëriñ Tuubaa kat bu ñëwaatoon fii xool affaire yi, situation bi nu mu kiyee, kii ngay ñaanal di ko tufli nii, soxlawul ñaanu tufli bi. Li mu soxla mooy nga dem si ki nga xam mooy signé papier ba, ñu defaral ko ay papier muri tax pour boo dellusee mbëggeel bi gën a sës. Mais taluñu ko. Ñaata nit ñooy abante ay papier yu kenn xamul? Am na ku nekk France fii, boo xaree dënam Mbàkke nga fay fekk. Am na fi 10 ans manul am ay papier. Te bu la waxee 10 ans yi, bu calculer ñaata yoon la dem si daara ji, si daayira bi, joxe fa ab 10 euros, donte 10 euros la am moo ko moom. Kon nga xam ne kon kii soxlawul ñaan buñ koy tuflee, ñaan bi kiy defar papier ba la soxla pour affaire am mën a ritax. Ñaan yi dañoo bëri te wuute. Ñaan boobu moo gën a yellu te moo gën a yenu maanaa nga may tufli. Soxlawuma tufli. Li nga may tuflee, papier bii càng nii te may bugg ku ko décorder ba mu def, mun naa am Yàlla sa baat lay xaar pour nga wax ci papier boobu mu mën a ritax pour ñëw. Nga may tufli, soxlawuma tufli, bul ma tufli. Am na lu gën a am doole tufli bi. Ban sëriñ moo fi mas a ñëw fii ci kaw bi, jaar ci consulat ba, ñu filmer ko muy wax naan yombalal leen ñii seen ay papier yi, ndaxte kat a wax dëgg Yàlla nii yëg na la? Ban la? Laajte naa leen ko. Est-ce que mus na am? Mus ngeen gis genre vidéo yu mel noonu? Loolu la ñuy wax ndimbal ci doomu aadama bi. Soo ko buggee dimbale, da nga koy xool la mu soxla, nga doxal ko ko. Yàlla may na leen baat, Yàlla may na leen kii. Mboo moytul consulat bi sax sa sëriñ la. Te yow say taalibee ngi nii amuñu papier, te munoo tëgg sa loxo bi ci kaamil ne musoo lekk sa xaalisu taalibe yii nekk ci kaaw bi te amuñu këyit. Nañ waxante raayit. Kii nee na ma Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, ana vidéo bi? Ana vidéo bi? Man xam nga dégg nga ma naan la kiraama dama koo bëgg a gis. Ñëw naan ma c'est que sëriñ, sama sëriñ bi mu fi ñëwee, ñëwoon na ci consulat bi, waaw, li mu ñu waxtaane woon, ana vidéo yi? Man kiraama gis rek. Bul ñëw fii naan ma c'est que, c'est-à-dire c'est que parce que man lépp lu ma la wax damay dem seeti vidéo bi ñëw tegal la ko. Kenn du ma rouler boule ci biir kii bi. Li ma lay wax nii, barki yaa Rasulilaay, su ngeen partagé woon live bi ba sëñ bi jot si, dina xam ne kii li muy wax nii mun na changer leneen ak leneen ci affaire yi nekk nii. Ñaata nit ñoo dem ci kaw bi, gaa yi yéeg ci gaal yi dem ba tey jii am nañ 10 at ci àll bi, mënuñoo am ay papier. Te yow chaque année boo buggee déplacé wu nga déplacé wu. Kii nee na ma yaa bañ sëriñ. Xoolal waxu dof bi. Bloqueel ma kooku yow. Preuve rek. Kenn du ma rouler boule. Ñaata nit ñoo dugg ci gaal yi dem, am nañ fi 5 at, Ku nekk sa yaaya ngay daw gauche droite ngir nga jot say kayit. Mais yow, le temps que on te donne de l'argent, t'as même pas le temps de, mais yow boo budul boo ñëwul fii tamit, toogal ci conférence de presse nga ne président de la République, ñun suñu xale yi nekk ci kaaw bi te amuñu kayit, yombal leen leen affaire yi, wax leen fan ngeen war a jaar. Nañu wax lii rek dafa neex. Lii kaaw man bu ko dégg te amoo kayit, mu wóor na la sëñ bii moo toog ci télé yi wax lii. Est-ce que mus ngaa dégg ñu toog ci télé yi wax xale yi di dem kaaw ba dañoo war a toog, waaye xale yi jot a dem nag pour ñu rataxal leen seen kayit yi ba ñu mën a dellu si waat? Déedéet, amuñu temps bi, amuñu temps bi. Te ku ci dem kaaw ba raasale, kii am na kayit, amul kayit, manœuvre lay def, deful manœuvre, ngëm-ngëmam dina tax mu déplacé wu ak 20 euros dem def ko ci daayira ga. Xaalis boobu fu muy rouler ba fa muy sësi ci sëriñ bi la jëm. Il faut qu'on se dise la vérité. Dëgg nag da dul neex quoi. Am noo koy déggee da nga naan kii daal dafa yebaate ou des choses comme ça, mais dëgg moo graaw. Te man duma làq-làqal affaire yi nii. Boo demee Kaolack tey, ñi nekk kaaw ba te amuñu kayit, kenn xamul nu mu toll. Sunu góor gu baax boobu ma maaw ñas, yal na ko fi Yàlla yàggal, musoo dégg mu adresse parole. À Touba pareil, sëñ Muntaxa musuñoo dégg mu adressé parole. Sëñ Bas Abdou Khadir, booy bu ndaw la, jeune la comme ñun, bu summeekoo ma summeeku, nii la ñuy jàkkaarloo, sunu dënn yi fees del, mu wóor na la kii xale bu ndaw la, te pourtant xam na li nekk ci kaaw bi. Nañ waxante right quoi. Aussi boo demee Tiwaawan, capitaine moomu, au lieu que li muy naan damay xeex ak Yàlla ak duma xeex ak Yàlla, damay mbuqi Yàlla ak duma ko njuqi, waxoon ci problème mu papier yii booy yi nekk ci kaaw bi moo ëppoon doole 100 000 yoon muy galgal Yàlla ak galgalu Yàlla. Kooku dundam dafa baax ba pare de, parce que baayam lay tarbiyu. Yow nag yaa fi ne ñuq sa baay dem di tarbiyu baayu jàmbur fële te amalu la benn njëriñ. Capitaine, dama d'accord ak moom si yenn yi, d'accord moom ak moom si yenn yi. Li tax ma d'accord ak moom si yenn yi mooy baayam lay tarbiyu. Yow mi bàyyi sa baay fële nag, ñëw fii di xuutar xuutar yi, di topp ci kaw oto bi di daw, te moom mu sës baayam rab, yow yaa dof. Capitaine est milliardaire depuis. Capitaine est milliardaire depuis, parce que gis nga am na ñuy ànd ci oto bi di daw gi, boo leen téye woon génnee leen nii, ne ko yow am nga liggéey, mu ne la non non, waaye Yàlla baax na. Seen kër foo dëkk? Mu ne la waaye man de sama kër yaay laa dëkk. Amagoo dara. Kii il est déjà riche te mu ngi topp baayam di ko tarbiyu normal. Li Yàlla gën a bëgg nee na la tarbiyul sa baay, tarbiyu sa yaay. Nga fekk kii di tarbiyu baayam, bu baayam toogee sax mu toog ndànk, yow nga ñëw di dof doflu fii. Espèce de con va. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Ubbil naa leen ligne bi. Su ma continuer di wax, kenn du jël line bi, parce que man li ma war a wax dafa bari, dama bëgg a laal fépp. Il faut que d'ici 20 ans, bëggal sëriñ bi, nawlool sëriñ bi, mais li nga bëgg ci sëriñ bi na ko sëriñ bi bëgg ci yow, point barre. Affaire yi di neex quoi. Balance bi nii la war a def, mais balance bi dafa def nii depuis. Le gouvernement fait tout ce qu'il peut, lu mu man rek mu koy def. Si tu vois les nombre étudiants yi nekk en France, gouvernement bi kenn mënul wax ne dugalul kiyelul waa Europe yi, mais ndox lu mu gaaw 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 gaaw, fas lu mu gaaw gaaw, soo ko cawee cawaat ko, nga gis mu gën a gaaw. Ñun dañoo nekk dëkk boo xam ne dañoo gëm ay sëriñ, kon nañu fexe ba naxanteeg sëriñ yooyu ba suñuy affaire di tax. Li may wax nii, bu doon dañ koo commencé il y a 10 ans ou 20 ans, saa su nekk conférence de presse yi, sëriñ yi dargal capitaine yi, sëriñ yi dargal ñi nga xam ne ñoo nekk si gouvernement bi, dargal ñi nekk kaaw ba, dargal fépp, nga xam ne seen baat day jote fépp. Kon ki nekk kaaw ba day gën a sawar pour joxe si daayira bi, ndax sëñ bi mu ngi koy xeexal. Nga dem uti sa papier, ñu signé la ko ndànk, nga commencé liggéey. Benn Sénégal rek lañ am problème mu papier si sunu town bi, te doomu sëriñ bi mu ngay dem, sëriñ ba mu ngay dem, fu leen neex ñu dem. Te ñun ñi nga xam ne nii ñoo ngi liggéey di jox sëñ bi nag, sëñ bi fan la ñu taxawal biir Sénégal, biir kaaw ba ak biir Sénégal yépp? Est-ce que mus ngeen koo dégg? Du am.